Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Yàgg nañu leen a wax ni tubaab yi ñëw ci Sénégal dañu bëgg a nangu suñu koom-koom, te partage bi am comme wàllu bénéfice ci boo collaborer ak ñoom di liggéey sax dañu lay iñaane loole. Autoroute à péage bi ñuy exploité am na ay arnaque yi ci am. Bu sa carte rapido jeexee te yëguloo ko wala xamatoo ñaataa ci nekk, nga ñëw ci benn péage fekk la ci nekk ci xaalis matul, dañu lay amende 1000, 5000 francs, teguwul fenn. Bi ci des, bu sa oto paane, ñoom rek ñoo la fay jëlee, nga fay 15 000 wala 25 000 francs. Du dëgg, du yoon. Te sax ñun dañuy calculer 3000 francs diggante Dakar ak Sindia ci péage, dafay fekk nga yor particulier. Bu dee camion ëpp na ko fopp. Arnaque la, naxaate la. Boo demee ci beneen business muy agro business bi, jënd ak njaay mi, commerce bi ci Auchan, lépp lu suñu yaay doon jaay ci marché bi, waa Auchan ñu ngi koy jaay. Muy naxaate gu doy waar. Amatul benn taabal bu doon nekk ci buntu kër léegi mënatee gàddu la mu daan gàddu, ndax kenn jëndatul. Sénégalais mel ni ko am complexe, xemmem rek Auchan. Yenn saa yi ñu jaay ñu lu date bi waaj a jeex, yenn saa yi nga fekk fa produit yoo xam ne nee nañu date bi suba lay jeex. Amuñu benn respect ci consommateur Sénégal yi. Noonu itam la mel ci seen diggante ak seen ay liggéeykat. Ñun ñëppay fréquenté place yu mel noonu nekk ci Sénégal. Suñu réew la, faw ñu découvrir, xam la fa nekk. Ñetteel bi ci des nag mooy Orange Money. Orange Money, yàgg nañu leen di wax ni crédit yi ñu leen di may du crédit dara, ngelaw dong la, du leen coûter dara. Ñoom ISD yi nga xam ni moom la yeneen opérateurs yi di utiliser, ay sénégalais moom ko, ñu amoon sañ-sañ bi, amoon monopole bi, léegi moomatuñu monopole bi. Gën nañu ko libéraliser ngir nit ki mën a décrocher ISD yi muy jëfandikoo ci message yi muy envoyé. Ñu mujj nag nekk dëgg-dëgg ay concurrent ci wàllu transfert d'argent, ci wàllu utilisation calpe téléphonique wala calpe électronique ni ñu ko mën di woowee. Mais nax yi ci laxasu mooy sénégalais yi ñu doon liggéeyal, nga xam ni fu nekk ut nañu fa ku leen fa nekkal, mu nekk point de distribution. Ñoom waa Orange ñu mujj doylawuñu loolu de, comme ni ko Wari, Joni Joni ak Money Express ak yeneen yi defee, muy am seeni ay point yoo xam ni ki am risque de commerce ubbi point de transfert d'argent wam, moom mooy am comptam ci transfert d'argent yi, di liggéey ak ñoom, di jël pourcentage am. Orange def noonu ba noppi yamu ci dëkk bi yëpp, mu inondé ko ak ay kiosque. Foo dem di nga gis 10 000 kiosque Orange Money yu installé wu ci benn dëkk. Mu doon loo xam ni jaaduwul. Non seulement salaire bi ñuy fay ña fay liggéey tuuti na ba jéggi dayoo, waaye du ñu fanaanoo benn dërëm ci ñoom, te loo manqué le dañu la koy dagg seen yoon ci sa transport. Heure bi ñu la soxlaa ci ngay ñëw. Ñuy exploiter ñu fay liggéey, sañu ñu ko bañ ndax amuñu liggéey. Mais beneen bi gën a doy waar mooy pourcentage bi nga doon gagné, comme ni ñu ko calculé woon ci Tigo Cash, Orange Money, Wari, Joni Joni, Sur ak mbooleem moyen de transfert d'argent yi nekk ci Sénégal. Orange Money moom dafa xëy ni 18 % bi nga xam ni moom la nit ki doon gagné ci bu defee transaction, dootu ko gagné. Léegi 7 % ñi lañ leen di fay. Loolu nag mu ngi bëgg a jéggi dayoo. Fexe nañu ba nit ñi gëmloo nit ñi produit Orange Money ci ay possibilités yoo xam ne mën nga ko ci am, surtout ci crédit bi ñuy maye te mu nekk crédit ngelaw bu lalu ci ay naxaate rek. Waaye li ci gën a doyaat waar mooy ginnaaw bi ñu inondé dëkk bi ak seen ay kiosque bopp, maintenant soxlaatuñu kenn ku ñu collaborer, ndax jox nañu leen occasion bu ñu joxul kenn. Maintenant mënatu am ci ñoom 18 %, waaye 7 % ngay am. Bi la xeetu exploitation nag mu ngi bëgg a jéggi dayoo. Encore une fois, comme ñooy suñu yaakaar, ñooñu njaboote, ñoom la ñuy interpeller ci muy état bu Sénégal. Orange Money, ni ñuy def ci Sénégalais yi ëpp na lool lool, te li ñu mën la yeneen opérateur yépp man, possibilité bi ñu am la ñépp am. Waaye façon ronqi gi ñuy def ci weccet yi ruuse ci poche sénégalais yi mu ngi bëgg a jéggi dayoo. Utiliser leen boutique gu sénégalais yi, utiliser leen transfert d'argent sénégalais yi, utiliser leen jokkoowukaayu sénégalais yi. Ngalawaay, bàyyi leen jël seen lépp wéer ko ci tubaab yi, ndax ñu ngi leen di ŋacc, di naan seen deret, donte bàyyiwu leen ci xel. Laaj leen ñu am ay point transfert d'argent. 18 % la ñu jëlee seen pourcentage, indi ko ci 7 %. Des def transfert mënoo ci am sax 2 dërëm ak nu mu mën di toll. Loolu xel mënu ko nangu. Dëgg dëgg ñii Kuy waxal Yàlla xam ni ñu ngi naan suñu meew mi ñu yaakaar ngir naan.